Ak moom ñu rafetlu ko ci taxawaayam ak courage am, engagement am, détermination ak bëgg réewam bam jaral ko lii mu ko jaral. Ku ne xam na ni li ma ko wax nekkul ci ay liste, waaye am na bis yoo xamante nii bu dee jotee képp ku diwu doo gor. Réew mii képp koo xam ne élection yi ñëw na wala ñu war a wax bokkuloo, yow complice nga, yow ak Macky Sall yéen yem àtte. Loolu moo waral comme ni mu ko doon xeexe depuis ba ma créé mouvement Gëm Sa Bopp ba fi may wax ak yow, di dem si askan di wax ak askan ñu di ko galgal. Heure bu dugalee ko bokk ñu ne ko doo ko bokk. Heure bu amee dara ñam am dem def transhumance ngir jaay seen ngor, moom mu gëm boppam, ñu tëj ay kontam, bundu xataal ko, mu gëm boppam, gëm askan bi bi nga xamante ñoom ñooy joxe, gëm Cheikh Ahmadou Bamba mi ak sëriñ bi. Moo tax monsieur Bougane ci turu coalition yi, ci turu Abdou Mbacké Ndaw, sëñ Cheikh Thioro, soxna Assou Mbacké ak soxna Fatou Mbodj ñi nga xam ñoo ne si département bi ak mboolem suppléant ak ñoom si national yëpp, ñu ngi lay remercier, di la gërëm bu baax a baax a baax, di la ñaanal Yàlla si barke Cheikh Ahmadou Bamba, Yàlla dooleel la da fay la, ndax lépp loo xamante nit def na ko ci département bi ngir mu may ñu may victoire le 31 bi ñu ko xeeb, parce que loolu dañuy xam ne askan wi ñor na la, Touba ñor na la. Ñun nag bi nga xamante ni ñu ngi wax ak askan ci pencu ndawu réew mi, ñu taxaw taxawaay boo xamante ni ñëpp umpale wuñ ko. Kenn ku nekk xam nga ni biñ ñu falee di def Assemblée nationale ba fi may wax ak yow, lépp lu ñu wax, lépp lu ñu man, muy suñ daraja, muy suñ alal, muy suñ doole, muy suñ xam-xam, delloo nañ ko waa Touba ñi nga xamante ñoo ñu yóbbuwoon Assemblée nationale pour teewal leen fa dignement. Parce que il faut que Touba am ay député muy département bi yoo xam ne dañuy wuyoo seen tur. Képp koo xamante ni yaa ngi seetaan, képp koo xamante ni yaa ngi xool, képp koo xam am nga ab jàngat, xam nga ni Touba ñu ngi doog a am ay député ci 2017 bii nii, te kooku député mi ngi tudd Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly. Loolu mooy li wér, ndax ñeneen ña fa nekkoon ñëpp di wax tey jii ñu si bari ñu ngi si Macky Sall, défendre Macky Sall. Ñooñu du ma tudd seen tur, te Abdoulaye Wade dana leen fay 7 millions par weer, jox leen 1000 litres essence, jox leen ñaari oto, ñu jaay seen góor, jaay seen deret, jëpp bëgg jébbal Touba Macky Sall, te loolu askan duñ ko nangu. Loolu nag jar na bu leeralee dañ ko leeral, ndax li si gam réew la ba suñu dernier li nga xamante ne mooy meeting bi def àjjuma, incha Allah dana leeral lépp loo xamante ne war na koo wax, ndax ñun kenn duñu dem ñaan, ñun suñu baay mooy suñu baay. Ñu fekk jamono yàgg-yàgg buñ ko bëggee corrompre, maa ngi toog ak benn valise boo xam indi woon nañu ci jamonoy socialiste, mu refusé loolu, daal di jàngal ñu daal nit ku yiw nii lay def, la mu gëm ak la mu bëgg, bis bu Yàlla sax da ciy wane maanaam boppam, xam ne aw askan rek moo jar ànd. Ñu gëm loolu, mu jur ban toll fi toll. Man Cheikh Abdou Bara Dolly du ma jaay sama ngor, du ma jaay sama deret, du ma jaay sama doole, du ma jaay sama baat, ndax askan Touba ñoom laa bëgg, ñoom laa gëm, ndax man taalibe Sëñ Touba la. Loolu lu nekk lu nekk def nañ ma ko ngir loolu. Tëj nañ samay compte, tëj nañ sama société, nangu na samay terrain, tëj nañ ma si kaso bi, waaye loolu kenn du ma tee may défendre Touba ci Assemblée nationale. Foofu laa bëgg a dellu pour défendre waa Touba. Kon yéen waa askan da ngeen xam ne lépp luñ ma teg, lépp luñ ma def, lépp luñ ma defal, yéen ñii yéen a tax ñu di ma bundu xataal, yéen ñii yéen a tax ñu di ma sonal, yéen yéen a tax ñu nangu samay terrain, yéen a tax ñu tëj samay compte, yéen tax ñu tëj ma si kaso bi. Kon yéen waa Touba yéen laay wax ni le 31 juillet pour waa Touba génn massivement pour sanctionner Macky Sall, xamal na ko Cheikh Abdou Bara Dolly taalibe Serigne Touba la, sët Serigne Touba la, doomu département bi la. Kon lii nga ko teg neexuñu, loolu nag pour ñu xam ko mooy loolu. Kon monsieur Bougane jërëjëf, jërëjëf. Moom ku deful dara kenn du la ko wax. Ku ne xam ne suba ba léegi fi nga jaar, bi ñu jaaree Mbacké ànd ak maire bi, fu nekk ñu dugg fa, ñoom ñëpp rafetlu na sa taxawaay. Nga jël say moyen wax ni askan wi seen dund bu seer bi, seen coono yu bari yi, insécurité bi am, injustice bi, mbirum santé, mbirum loi yu bon yi nga xam ne bëgg nañ ko jàll Assemblée nationale, muy loi ngóor jigéen bi, nga ni kat doo toog, da nga seet coalition bi nga xamante ni mooy bi gën a placé, da nga xamante ni taalibe Sëriñ Tuubaa la comme yow, ñu nekk say xarit, ñu seq lu baree bari, ngay sama wël, ngay di ku baax koo xamante lu bari partage na ko, muy ngëm-ngëm ak bañ ba nga ñëw na ko soutenir. Kon na nga wér ni Touba yëpp amal na la njukkal, département bi yëpp amal na la njukkal, te Sëriñ Tuubaa la lay kalaam, moom la lay booleel.
Lépp loo xamante ni nit mënu ko ci kaw asamaan ak suuf, Yàlla bu ko kenn man ci yow. Yàlla na Yàlla aar la, sàmm la, ba ñu ànd am majorité def cohabitation. Li la naqari woon ci réew mi ñu mën koo saafara, àndandoo ko, ndax mënuñoo dem saa yow, mënoo dem saa yow, ndax ñoo bokk réew mi, ñoo bokk askan bi, ay ndaw la. Te loolu ñoom leer la. Loolu moo tax ma ne woon ginnaaw bu noppee ñu waxtaan ak presse bi, waxtaan ak Sénégal yi, waxtaan ak Touba, ndax léegi nag wax dafay bëgg a jot. Xam naa ne am loo xamante ni comme suñu gan la rek, dama junj leen li bëgg a bàyyi ba ñuy tëj. Dinaa wax ak waa Touba, dinaa wax ak département bi, ndax Macky Sall naxaate gi dafa bari. Man mii di wax ak yow, daaw bi ma yóbbu ay moto pompe ci mbënd bi, dafa ñëw jóge 23 milliards Touba, ba fi may wax def fi dara. Man mii di wax ak yéen, wote naa ci bis assemblée 2022, ministre éducation, ministre maanaam eau assainissement, Serigne Mbaye Thiam, wote naa fa bisse ñu wax war a jox Touba 2 milliards francs CFA ci mbirum mbënn mi. Ba fi may wax ak yow defu ko dara si dëkk bi. Loolu nag dañoo bëgg mu jeex si dëkk bi, dañoo bëgg mu deñ, parce que Touba ay Sénégal la. Ndax bis 6000 milliards ñu jël maanaam 1500 milliards Touba di ko participer, ba pare Macky Sall ginnaawal Touba, di jël xaalis di ko corrompre waa Touba, di jënd ñenn ñi, ñiy jaay seen ngor bëgg a jaay askan bi, kooku du ñu ko nangu. Beneen bi mooy loi ngóor jigéen bi nga xam bëgg nañ bu ñu demee assemblée nationale danañu ko jàllale, parce que loolu dafay nekk loo xamante ni Serigne Mountakha si boppam moom moo signé wax ne bëgg loi bi jàll. Ñu jël engagement ak coalition bii nga xam ne si laa bokk ak waa Yewwi ne bu ñu Yàlla bàyyee ba surtout dana ko jàllale assemblée nationale. Man mi maa porte loi bi. Kon ñu xam ne waa Touba képp ku fi nekk boo woteelee bulletin APR muy bulletin Macky Sall bi Mimi Touré nekk, wootee luy dëgëral ngóor jigéen, weddi nga ndigalu Sëñ Mountakha. Man Cheikh Abdou Bara maa ko wax. Beneen bi ma ne bu ñu Yàlla mayee ñu gagné assemblée nationale, code électoral bii nga xamante ni article 29 et 30 nga xam moo tax Khalifa Sall ak Karim ne am nekkuñu ay candidat, dinaa ko dindi, danañu ko dindi pour que ñu mën a nekk candidat si 2024 incha Allah. Ma ni beneen bi mooy ku ne xam na ni bin ma jàppee si kaso bi, kidnappé ma, ma nekk député, nekk vice président commission loi, nekk ci session, ñu jaar fa ñuy jaar pour toroxal Touba, toroxal sëñ Touba, tax ñu di def li ñuy def. Ba ma fa demee kii laa fekk, Njaga mii laa fekkante si kaso bi. Kaso la jógee comme man alxames bi. Ba ma fa jógee dem Bambilor, nekkoon si Benno Bokk Yaakaar, danaa ko jox kàddu, dana wax, mu wax lam fa gis ak lu tax mu ñëw pour jàppale ñu, comme ni ko ki nga xam président Bougane defee. Loolu ba amee ñu ni bu ñu Yàlla mayee ñu def ma assemblée am majorité, li nga xam mooy code pénal ak code procédure pénale danañu ko maanaam modifier, daf ko réforme, ndax ku ne xam na ni instruction 6 at dafa bari, 5 at dafa bari, 7 at dafa bari. Am nañu fa mandat dépôt 2015 am na foofu. Am na ay handicap yoo xam ne ñu leen si kaso bi, ñu bokk 200 nit benn chambre, loolu jaaruwul. Moo tax ma ni képp koo xam ni am nga doom bu nekk si biir kaso bi, wala képp koo xam ni diaspora nga, maa ngi lay ñaan nga woote contre Macky Sall, parce que ni muy traité, ni mu def si kaso yi, loolu baaxul. Kon koo xam ne sa doom yi si kaso bi, wala sa jarbaat yi si kaso bi, wala sa borom kër yi si kaso bi, yoon bii mooy le 31 bii war ngaa wax ni Macky Sall sama doom bi ne si kaso bi moo tax may wote contre moom. Kon nag ñoo commencé wote contre massivement. Yéen immigré yi nga xamante ni da ngeen dugal lu ëpp 1500 milliards francs CFA ci réew mi te dellu leen seen gëdd. Bu ngeen amee, bu ngeen bëggee passeport du ngeen ko am, oto yi war a indi indiwuñ ko. Bu ngeen feebaree kenn du leen faj, buy bi kenn du leen taxaw. Kon wax leen seen soxna yi, wax leen seen waajur yi, wax leen seen doom yi ñu wote massivement contre Macky Sall, rawatina fii si Touba département Mbacké, mooy liste bi nga xam mooy liste wàllu président Abdoulaye Wade nekk. Kon rek moo laa naa leen ko àggee di sant bu baax Bougane, di la gërëm ci turu coalition bi. Abdou Mbacké Ndaw ngi nii, sëñ Cheikh Thioro dafa am feneen fu mu nekk, Soxna Astou Mbacké ak borom dër bi mi ngi ci, Fatou mi ngi si, ñoom Moustapha Diouf, ñoom ñi, ñoom Signor ak ñoom Basine ak ñi ñëpp ñu ànd. Ku ne xam na ni taxawaay bu rafet bu baax nga fi def. Kon mun ngaa delloo ñu ko, ndax bu la neexoon doo ko def. Li nga fi indi say moyen nga indi ko, indi sa lépp pour que ñu am ndam. Yàlla la Serigne Touba dégg, Yàlla la askan bi dégg, ngir ñu mën a am ndam ba am ndam ci ñu àndal ci seen war sëwari nag jërë ngeen jëf.